La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, rawatina ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan HD House Digital TV. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di nuyu ñëpp nag, di nuyu kilifa diine ak ñëpp, bàyyi ñu kenn. Ñoo tey nag dañoo ñëw seet suñu maman bu baax muy Soxna Aida, waaye laataa boobu dama koy bàyyi mu nuyoo ba pare, ñu soog a dugg ci waxtaan bi. Nuyu nañ la, maman.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu àdduna wërngal képp, di nuyu télé bi, site bi, bàyyiwuma dara. Yal na Yàlla def jàmm, suñu borom defal leen tawféex, mu law nag, mu law nag, nekk international, am fépp, partout dans le monde. Waaye di ñu ñaanal sama buntu ci Serigne Touba Seexul Xaddim, di Serigne Mountakha Bassir, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Noonu laa koy ñaanalee sama mbokku laayeen yi, ñaanalee ko sama mbokku taalibi Cheikh yi, ñaseen, bàyyiwuma kenn, ndax Soxna Aida, Soxna Aida ñëpp la nag, moom Serigne Saliou.
Kon nu mu ko waxee rek, Soxna Aida, Soxna Aida wu ñëpp la. Waaye nag di wax nag bonne fête à toutes les femmes, ndax mars lañ nekk. Même 8 mars bu passé sax, 9, 10, 11 mars lañ nekk, bisu jigéen ñi la. Wax na di naan bonne fête ñëpp, suñu yaay ak suñu maman yi, rawatina maman Aida, bonne fête à toi. Maman Aida, tey nag dañuy dugg nag ci débat bi. Dañoo bëggoon xam kan mooy Aida.
Kan mooy Soxna Aida moom Sëñ Saliou? Tur bi day mat de. Waaw, Soxna Aida mooy benn jigéen bi nga xam ne suñ borom da ko dimbali, mu juddoo ci ñaari waajuram nag, waajur yu baax, macha Allah. Suñ borom wàcce ko ci àdduna 1980. Keroog bi ma juddoo, bi ñu may tudd, avion bi ci la daanu ridis, imam ba teg ma daw. Ma ñëw nag, borom 8 ans yi, borom xoltu gerte yi, 8 ans laa démarré la vaillante. Bi ma koy dégg 8 ans laa am, may seete xoltu gerte, màgg ci, di ci 15 ak 20 ba egg ci tey bii niveau ma ci egg nag. Tuwaa fa kàlla, macha Allah, Sénégal international ak Soxna Aida mu Serigne Saliou, ñu gën maa xam ci la reine de vaillante, Missi Royal. Loo dégg mu baax ci vaillante rek, mana lii la Yàlla dogal, laajaatal leneen.
Foog naa loolu am na solo loolu. Maman Aida nag, tey dañu dugg ci gisaane bi. Tey dañuy waxtaanee ci li nga xam ne mooy cas social yi ngay def. Foog naa ñu bëri nag dañuy yaakaar ne Soxna Aida ci gisaane bi kese la, waaye nag dañoo bëgg a xam beneen facette Soxna Aida.
Beneen facette Soxna Aida nag, mois bi nga ci ñëw sax def ci raw, ndax bu ñu duggee mars rek mi ngi jeex, Soxna Aida ngi seet nan lay def pour am suukar, Soxna Aida nan lay def pour am ceeb, Soxna Aida nan lay def am café Touba bu doy, Soxna Aida nan lay def am budget un mois Ramadan ci joxe ndékki, joxe dog, joxe café, joxe suukar, fexe ba jaboot bi nga xam ne tey mënoon na ñàkk sax bu xëyee togg soom bi añam, ndax doomam yi ñu tëdd, bu guddee mu seet nu mu def ba ñu nelaw. Mais Ramadan boo wooree ba ngoon, da ngay soxla lekk lu saf, da ngay soxla seet lu tàngal sa biir, bëgg a jëndaat mburu teg ci, bëgg a def lu bari, xale yi ñu fat seeni doom, nga bëgg a fat say doom, day metti. Ci fi mu mettee nag, Soxna Aida day jéem a xool tànkam di ko dugal fi metti foofu, di fa seet lan la ko Yàlla jaglelee, mu def ko fa, ba ñooña di dund li Soxna Aida di dund, di yëg li Soxna Aida di yëg, ba fanweeri fan bariwul bari na, ba ñu naan ndox ci jàmm, ñu àndaat dunduwaat. Waaye duma mës a bàyyi social, parce que bu ñu jógee ci weeru koor, am na jaboot boo xam ne tous les jours ci moment bii nu koy waxee, am na wàññeeku ku mu bert. Wàññeeku kenn du ko foog, feebar kenn du ko préparé, mu ñëw dal ci sa kaw. Bu fekkee ne bi nga xëyee dencoo junni bu mat boo dépassé suba, jàngoro dal ci sa kaw, nga war a jël taxi daw. Am na feebar yoo xam ne du lu ñuy jàpp nit ki ci loxo di ko yóbbu, dañu koy boot, mënuñu koo boot, dañu koy gàddu, buñ ko mënta gàddu ñu jël oto. Ah, Soxna Aida nag day seet, Yàlla na ko Yàlla dimbali mu liggéey sax ñaari client yoo xam ne bu loolu ñëwee Soxna Aida mën a fatt bunt boobu. Soxna Aida facetam ci social bu dul vaillante, man social la. Social nag nit ki mën nga ko defee nu ne. Social bokk na sax ci ku jaaxle war a daw dugg ci géej gi, wala mu war a daw jooy, tase ku mel ni Soxna Aida, ñu mbëkkante ci mbedd ma, xool nga triste, ma ne la: "Soxna si, na nga def?" Nga ne ma: "Maa ngi fi." Say bët xonk, may da nga feebar? Nga ni ma: "Déedéet." May la: "Lan la nga xaw a triste?" May la: "Kañ toog ni waxtaan." Ma jënd sachet ndox yu sedd jox la, jël benn naan benn, di la waxtaanal, di la soulager ba nga dellu si waat. Su ma mënee xam problème bi, su dee lu ma mën a saafara la ci sama doole, mag saafara ko. Su ma ko mënta saafara ci sama doole, saafara ko ci xalaat bu rafet. Loolu xeetu social la.
Foog naa ñoo ko déggandoo ci li mu wax, day dox ci mbirum social. Soxna Aida, ñëwaat ci Kazu Rajab bi, yàggul loolu. Ñu bëggoon xam événement boobu nan nga ko doon waaje ak nan nga ko màggalee sa kër.
Waaw, mooy li may wax rek ba tey, génnoo social, ndax bu ñu nee Kazu Rajab, xëy na man mës naa dem Touba ñaari yoon ba ñetti yoon. Xëy na man murit laa, xëy na man su ma bëggee dem Touba, ku ne dem naan Soxna Aida, ndax suba da ngaa bëgg a dem Touba ma yóbbaale la. Soxna Aida, mbaa am nga carburant? Mais am na waaju taxaw bëgg a dem Touba, am yéene xam Sëñ Fallou loolu, am yéene xam fan mooy fan la Sëriñ Touba ne, wala musta dem Touba ak ku mu mënti doon. Même chrétien bi sax day am choix pour dem Touba. Mais buñ ne màggalu Sëñ Fallou, te Sëñ Fallou ñëpp bëgg ko, mu bëgg ñëpp, te day woote, bu woote bi jotee day woote, ku mu woo di nga dem. Soo ñëwee fekk ku mu ne taalibe murit bu toll nii, mu nga foo jaar boo dëkkee ci koñ bu war a dem, danga naan ma Soxna Aida demoo Touba yóbbaale ma. May la ah, oto bi de fees na, waaye il faut ma génne benn 3000 wala 1000. Ne da ngaa bëgg a dem Touba, nga ne Soxna Aida Touba rek laa bëgg a dem, damaa bëgg a gis xabru Sëñ Fallou. Mu lay jox paas nga dem Touba. Boo demee Touba, boo yóbboo 10 nit Touba wala 20 nit, te mën na ko ëpp, ah kooku Sëñ Fallou yaakaar naa am nga ngërëmam. Su ko defee nag ñu daal di des nag ci kër gi, bu dee fi lan des, bu dee jot amut wala dafa am lu ñu tënk, ndax ñun la ñuy tënk pour ñu bañ a dem Touba moom du ay jàngoro, ndax bu nu jàngoro dañuy dem Touba, bu nu dundee dem Touba, bu nu dee dem Touba. Waaye mën na noo am jigéenu wérut goo xam ne mënuñu koo bàyyi ci kër gi, ndax toll na ci terme boo xam ne dafa war a accoucher. Léegi nag dañuy xëy nag wàcce kaamil yi, ah togg bernde bu doy nag. Képp ku demul Touba rek di dund Touba fii ci Ndakaar, ñu joxe bernde yi, naan lu sedd, tudd yonent bi, tagg sëñ bi rek ba heure Kazu Rajab gi ñu ne fii la yem rek, ñu daal di tàggalikoo ci jàmm ba kooko du namm Touba, waaye it dina mel ni kuy dund Touba, ndax yëfi Touba rek lan fiy def. Loolu yëpp ay xeet bu dee nag dañoo war a dem Touba it nag, ñu laxasaayu rek nag dem ca waañ ba, sëñ Abdou Karim ma ngay waañ waa ngay riir, nga dem kër sëñ Touba ma ngay riir. Foo dugg ci Touba rek, soo duggee sama kër sëriñ bi, kër sëriñ Cheikh, kër sëñ Moustapha ak soxna Waalo, ñëpp a ngi benn, ndax sëñ Touba woote, ndax sëñ Fallou sëñ Touba. Doom ju mu jur rek sëñ Touba nga, waaye doom ju mu juri rek sëñ Fallou nga, ndax bëggante gi njabootam bëggante, soppante gi nu soppante, ba tax na Baye Fall yi sax dañ koy màggal, dañ koy dund Dakar, dañ koy dund Touba Mbacke. Kazu Rajab foo ko dund mu ñëw laajaata.
Ñu ñëw nag, keroog damay romb dégg benn waay ne Soxna Aida da koo seen ci appel ba, ñi naan du moom, ñi naan moom la. Ñu bëggoon am ci benn leeral bu ndaw.
Waaw, man Cambérène laa dëkk, Parcelles. Serigne Saliou ba ma defee soxnam Aida moom sëñ Touba mu Serigne Saliou ba pare, xam nga sëñ bi bu loo jëlee yëpp ñun ñëpp xajuñu Touba, ndax tool yi dañu am ay tool fii. Tool yi mooy fi la dëkk, fi la ñuy daan see doole, ndax moo nu fi indi, waaye dafa am ci quartier yu muy dugal. Ba nag sëñ bi fii la ma woo ci sama digganteeg laay, ba tax na boo duggee ci Baye Laay, ah Baye Abdoulaye Thiaw de mu baax mi rek, ci misaal, ci tegtal, ci lu leer, doom ju mu am jox na ci sëñ Touba wàlla sëñ Mbàkke Laay, Imaam Basir mii boo ko nee jàkk mu jox la Baye Fall, ndax liggéey bi mu liggéey kër maamam gi, takk na njañ ya, jàlloo na yëfi Baye Fall ya. Boo ko gisee rek lug bi rek, te Baye Abdoulaye baayam te sëñ Touba nag ah ak maam Seydi dañoo communiqué de, ak sëñ Babacar, gars yu baax yi dañoo communiqué, ñoo bokk benn langue, danoo yokk diine ji rek, ku ne ne ca fa nga ne, waaye benn la, ñoo yem ca Yàlla, ay jàmbaar la. Waa laayee ne bu nu wootee fii xabru maam Seydi bi almeelu Cambérène nii, ma denc fa sëriñ Babacar moo xam ne maa ko jur, maa ko nàmpal, denc fa sëriñ Mountakha moo xam ne maa ko nàmpal, maa ko jur. Ak ku ma ëppale fii, boo duggee biir Cambérène, ay dalaa yaa fay daagu, tuddee nañ ma fa ay doom. Ak ku ma ëppale Cambérène, ah fépp laa bokk de. Appel maa doon dalal gani, maa doon jëndi glace gi, maa takk la xasaay, yëngal mbana yi, rosi pomme de terre bi, di joxe bernde yi, boole ko laay laay jëy riir fi laa dëkk.
Kay déggante nañ dëgg. Nee naa leen Soxna Aida, foog naa tey facette beneen Soxna Aida ngeen gis tey, parce que chaque jour dañuy dégg ni Soxna Aida ci gisaane bi, Soxna Aida nee na mbër bi yoo daan, Soxna Aida nee na sport bi, waaye tey nag ci cas social gi lañ duggoon waxtaan ci, ndax foog naa facette beneen Soxna Aida tey moom ngeen gis. Ñu ñëw nag ci sa diggante ak doom muy Wally Ballago Seck.
Baye Fall, waaw, Wally sama fils la, kooku sama doom la, kooku sama doom la.
Sama xarit la, dama ko bëgg. Xol nag mooy bëgg nit ki, yaa xool li sa xol suwaa, te xol moo protéger doomu aadama, lu ci xaju doo ko ci dugal, waaye sama xol moo ko bëgg. Dafa mel ni jaaga juru ko, man maa yaayam. Loolu noonu la demee, sama doom la, neex a jur lool nag, ku ne bëgg koo jur, muy doom joo xam ne doomu njëkkante la, bu doon bal bi la ci digg stade bi, ku ko xool ci camp yi nga jëm. Déggoo ma de, jour buy football bëgg nga penalty, Wally penalty la, sama doom la. Loo ci bëgg a xam yow?
Fan ñu am dégg coow bu ndaw bi am, ñu naan Wally fii, Wally bàyyil, Wally jàppal, lan ngay wax ci loolu?
Am Wally, indil Wally, jàppal Wally, bàyyil Wally, waaw loolu ak li muy liggéey ànd. Ku xewul fenn, tojoo fenn, tojoom réew, tojoo stade, tojoo dëkk bi, nu ñu lay tuddee dafa xew te Yàlla bu mu xew.
Amiin.
Fi mu toll ci niveau, ku fa toll coow li bari. Xanaa kay li ñuy wax mooy coow li, ndax am na ñuy tël coow li wala am na ñuy basket coow li, te maa ngi fi, lu ñëw ma tël ko mu jëm ci kaw, ragaluñu loolu.
Merci maman. Waaye balaa laataa ñuy tëj, dañuy waxtaane ci li nga xam ne mooy 8 mars, ndax gis nañu jigéenu Sénégal yi, rawatina àdduna sax laay wax, li ñuy daj. Jigéen, yaay mooy lépp, rawatina nag bu ñu waxee jigéen rek, foog naa dañuy lu li ciy wax mooy nar a bëri.
Waaw, xam nga jigéen 8 mars, man Soxna Aida personnellement, Soxna Aida moom Serigne Saliou moom, tous les jours le 8 mars la ci moom, parce que tous les jours man su ma nee jàkk taxaw rek damay doon femme, ndax bi ma ko ne bu ma nekkee tuut fu ma duggoon ba nëgën fa laa nekk, sama njaboot yëpp ñoo bokk ndey ak baay. Buñ dee wax nag femme, je suis femme, man femme laa, femme bu extraordinaire, femme boo xam ne ah sant naa Yàlla ci ni ma Yàlla defee may taalibe Serigne Saliou, mais sant naa Yàlla aussi bi ma Yàlla defee may soxnam Aida moom Serigne Saliou, xam ne femme laa ba pare nekk li femme di ne. Femme mi ngi tàmbalee ci njaboot gi. Booy dund femme da ngay taw commencé ci njaboot gi. Jigéen dafa metti, jigéen góom la boo xam ne amul alcool. Jigéen kenn mënul xam jigéen ban marque, ban marketing la. Jigéen maanaam géej la. Waajoo romb muy dem, kilifa goo romb muy dem, paa boo romb muy dem, mère boo romb muy dem, jànq boo romb muy dem, njagamaar boo romb muy dem, ku sew koo romb muy dem, ku pataa koo romb muy dem, ku rink koo romb muy dem, borom tànk neex yoo gis muy dem, jigéen a ko jur. Loolu yëpp jigéen a ko jur. Mooy ne ca waañ ba, boo demee police, jigéen ñi ngay fekk ñu rang, yuuxu ya fu mu baree ñoom la, ndax bu ñuy ponate seen doom yi ñu ngay yuuxu. Boo demee maternité, jigéen a koy indi, jigéen a yuuxu ca biir. Ku jigéen mooy indi ku jigéen ki, waaye ku jigéen a nekkaat ci biir di yuuxu, ku jigéen a ngay waat di ko rewle. Dégg nga li ma la wax? Ku jigéen, papa moom liggéey na bakkan, bakkan ba ma ngay ca biir ba moom di lox-loxi, xamagu na fu muy jaar, waaye booy dem di ko yóbbu ji pour bakkan bi ñëwaat àdduna, pour bakkan bi génn àdduna, yaa nga ànd ak Yàlla ak jigéen. Li ci ëpp boobu jigéen a lay yóbbu, sa yaay la yóbbu, wala sa bàjjan la yóbbu, wala sa tàntaang la yóbbu, wala sa njëkke, wala sa sœur. Yow yaa nga ca biir di yuuxu, mais jigéen a nga ci biir di pexe nan ngay def pour doom ji ñëw. Jigéen a ngay seet pexe mi muy def ba jigéen ji lii mu nekk ci lu métti, jigéen a ngi seet nan la koy sauver pour doom ji judd. Jigéen a nga waat ci bunt ba di yuuxul jigéen bi ci biir di yuuxu, ndax moo ko indi, ndax musoon naa jaar ci kilifa yi mu jaar ba yëg na ne kee la muy daj métti na. Léegi loolu yëpp du jigéen. Nga ñëw ne la woo de 9 mois, beneen weer ñëwaat, ak 2 at war a teguwaat yoo xam ne sa guddi sa fii bëtt na, muucu ngay muucu, ñu la koy chargé naan la jox ko ko, muy xëcc ba soow ñëw. Xoolal fu ndox mënta génn, nga jaarale fa soow ba soow mi ñëw, nga bëtt foofu ay bën bën yu bari di ko muucu nag. Man lu ma lekk mu doon wal, wal gi doon meew, meew mi nga nàmp ko ba mën laa defar sa tànk yi jub, sa loxo yi jub, sa baaraam yi jub, sa bët yi leer, sa mbagg yi taxaw, ñu couche la, formé la ba nga doon ku ñuy nataalu tey di la tiital. Lan muy jigéen? Chaque jour 8 mars la. Njëgam accouchement dakkul, dem marché dakkul, yóbbu añ dakkul, yuuxu dakkul, dem maternité dakkul, chaque jour 8 mars la. Bis bii nag dañu koo def rek pour xàmmekaay, Nii xamikaay bu metti la ci femme originale, ci femme digne, femme personnalité, femme boo xam ne gaynde nga. Non, femme bu mel ni Soxna Aida, bu le 8 mars jotee, non non, du ma génn ci mbedd yi tàccu, damay toog kay singeem rek di xalaat fi ma jaar yëpp ba am bis bi. Man loolu laay 8 mars, duggaat ci waañ bi, toggaat, yaraat sama njaboot, toog ñu waxtaan, ma dajale leen di leen xam ngeen bis bi lu ko indi, bis bi ku ci bëgg a bokk nii ngay def, nii ngay def, naa ngay def, yaraat sama njaboot. Mais pas man Soxna Aida moom Serigne Saliou ma sol sama vaal ci mbedd mi tàccoo ko yëngatu, déedéet. Soxna Aida bu 8 mars ñëwee damay xalaat sama yaay, sama yaay nekkatu fi te dama bëggoon di tàccu di dajeeg moom, te un jour viendra man damay dem bàyyi fi sama njaboot. Dama leen di jàngal bu sama yaay bis bu ma demee bàyyi leen fi, yàlla na yéex, nan lañ war a dundee 8 mars. Dama bëgg ñu koy dund di toog ak seen doomi góor yi, ndax dañuy am ay doomi jigéen ëllëg. Meññet la, jigéen tool la, toolu naanaa la, day law, kenn xamul lan la daal. Bala ma yaram bi di tàng nañ ko dagg foofu parce que bu gënee sori day am fu may yóbbu.
Waxtaan bi am na solo loolu, man mi sax jàngat naa ci, foog naa ñi seetaan tamit dinañ ci jàngat lu bari. Foog naa rek l'émission tire à sa fin, ñoo ngi nuyu ñëpp.